Inna aksara ma yaqumu bihi shaykhu fi ramadana min ibadatin kaana yatamassalu fi infaqin wa tilawati alqur'ani wa bayaani maanihi wa qiyaami lleyli, xaysu kaana yusalli tarawiha bi ahlihi wa yaxtaaru linnaasi man yaummuhum fi lmasjid aljaami mimman yutqinu alqur'ana xifzan wa tajwidan. Nee na sëriñ bi li daan feeñ ci dundal gi mu daan dundal weeru koor mooy joxe, bari lu mu daan joxe, ak bari lu mu daan jàng alquran, ak bari lu mu daan leeral maanaay alquranul karim, ak di taxaw guddi di naafile, wut koo xam ne mooy jiite mbooloo ma ca penc ma, moom mu jiite jigéen ñi ak xale yi ci biir kër gi. Nee na la ci yéeme nag ci sëriñ bi ak weeru koor mooy weeru koor moom mu fekk ko ci ay jafe-jafe ak mu fekk ko ci ay ak yomb-yomb, ñoom ñaar la yemale woon. Mbégte bi mu daan am bu nekkee bi mu nee ci géej gi, ba mu nee ci ñoñam Daarul Manaan gii, ak ba mu nekkee ci yéen Jolof, ak ba mu nekkee Gànnaar, ak ba mu nekkee Njaaréem, xàmmeewu ko woon ak ba mu nekkee ci géej gi, ci tumuranke ga ak lor yu metti ya. Saa yu daan ñëw moom mbégte mi mel la daan doon. La cay firnde mooy bayit wi nga xam ne wax na ko ci Yaadal Bushaaraati. Dafa wax ne: fajatani yaa xalili bi sururi xuna inda alxida zaxtirabin fantafa kadari. Fajatani, bett nga ma, yaa xalili, yow sama xarit, muy weeru koor, bi sururi, ci mbégte, xuna, fii ma nekk ci géej gi, indal ida, maa ngi ci biir noon yi, zaxtirabin, doon ku tumuranke. Waaye bi nga ñëwee rek, fantafa kadari, bi nga ñëwee sama nëx-nëx yépp dafa jeex, sama coono dafa jeex, dama daal di ànd ak mbégte, ànd ak sawarte. Li may tumuranke tumuranke, li may sori sama waa kër, li may nekk ci biiri noonu ñu di ma lor lépp lépp, bi nga ñëwee rek lépp dafa jeex, ngir mbégte moo xam ne am na ko ci weer wi. Noonu la doon soññe murid yi itam ngir ñuy waajal weeru koor wi, rawatina di ko waajal ci Sha'ban. Daanañu soññ lool ngir ñuy woor ci baraxlu wi. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, mi ngi naan: waraqabu fi sardi shahri rajabi wa misluhu muharramun faltargabi wa tisu zil xijjati aydan wa kaza jamia sha'bana farail maqaza. Nee na xemmem loo nañ lool ku ko man nga woor weeru rajab. Nee na boo ci jógee, xemmem loo nañ lool ku woor weeru muharram, niki noonu juróom-ñeenti fan yi njëkk ci weeru tabaski. Waaye nee na weeru baraxlu moom dañoo fonk, dañoo soññee ñu woor lépp, ku ko man nga woor lépp. Loolu ab soññee la bu bàyyi ko ci sëriñ bi. Daanañu bàyyiloo xel seytaane itam, ngir seytaane yàq gu mën a yàq suñ diggante koor gi, rawatina fan yu mujj yi ñu nekk nag. Daana wax ne: inna seytaana yaqulu aaxira saxbaan fala budda min zaadin li kulli musaafir. Nee na seytaane bu ñu àggee ci waxtu yu ñu toll nii, day wax ne maa ngi bëgg a tukki, faaw ma amum yóbbal, faaw ma amum yóbbal. Yóbbal bi nag mooy comme moom Yàlla dogal na moom bu koor gi ñëwee dañ koy jàpp tëj ko, muy tukki bi muy junj noonu. Yóbbal bi mooy mu fexe ñu def bàkkaar yu baree bari mu yóbbaale ko buy dem. Buy dem daal na duy ay mbuusam ba mu fees ak bàkkaar yoo xam ne ñun ñoo ko def, mu yóbbaale ko. Nee na bu weeru koor yu jeexee ba muy dellusi, day wax ne: iza stahalla sawaalu wajaba qadaa ma faata, wa anna shahr ramadana iza stahalla uxliqa abwaabu niiraan wa futtixat abwaabul janna wa sufidat sheytaan. Nee na bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti aljana yi, tëj bunti sawara yi, jéng seytaane. Moo tax seytaane moom day wax ne bala ñu maa jéng, lu ma mën a yàq naa ko yàq. Loolu fii ñu nekk ma xañ na neexu fee expliquer, waaye boo demee ci réewi taax yi, fan yu mujj yi ñu nekk dañuy yokk seen fomi, dañuy yokk seen caaxaan yooyu ñuy def yëpp, dañ koy yokk, di wax ne dañuy raxas, maanaam balaa weeru koor ñëw nañ fa la ñu waroon a fa lépp balaa war wee ñëw. Léegi nag seytaan di ci profité def ci ñoom jeexit, bàyyi ci ñoom jeexit yoo xam ne weer yi dina dugg lu yàgg yàgg yàgg, Caaxaan yooyu ñu nekkoon du denc seen xel yi, du denc seen xol yi. Day doon gàllankoor buy dox seen diggante ak ñu mën a jaamu Yàlla dëgg dëgg dëgg, ak ñu mën a dundal weeru koor yu dëgg dëgg dëgg. Moo tax sëñ bi wax ne: duumu ala tafaqudi qulubikum wa xabsi jawaarihikum, fa inna al aduwa qad alima bi iqtiraabi xabsihi. Dee leen sax ci bàyyi xel seen xol yi, tëj seen cër yi ba du moy Yàlla, ndax noon bi moom xam na ne léegi ñu tëj ko, te mi ngi profitoo ngir lépp loo xam ne mën na ko ci ngeen def aw ñaawteef rek, dina ko def balaa weer wee ñëw. Waxaat na ci téereem boobu di Silkul Jawahir wala Xikmatu Cheikh al Xadim ne nettali nañ ne am na malaaka moo xam ne day wër ci gépp guddig weeru koor di wax ne: may yasalu xatta yu'tiya, kan mooy ñaan ñu may ko, kan mooy ñaan ñu may ko. Nee na guddi gu jot ci weeru koor am na malaaka moo xam day wër di wax loolu. Daanañu xamal itam ci soññee yu mu daan soññee ci weeru koor wi di wax ne: abwaabul jannati samaniya wa shahru ramadan wa xurufu shahru ramadan samaniya. Maanaam arafi weeru koor juróom-ñetti araf la. Shahru ramadan niñ koy wooyee ci arab, shahru ramadan, weeru koor, maanaam juróom-ñetti araf la. Bunti aljanna juróom-ñetti buntu la. Képp koo xam ne yaa ngi topp Yàlla ci weeru koor, saa borom dina la ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp, nga xool buntu bu la neex nga dugg ci. Nee na itam gaa yu baax yi nga xam ne am nañ kasfu, suñ borom ubbil na leen ay buntam, ñu am luñ mën a yër ci ay mbiram, ay sekkereem. Nee na weeru koor mooy weeru, maanaam weeru rajab mooy weeru wi xiin wi di sàqe, wi xiin wi di fi muy xiine. Nee na weeru baraxlu wii ci la xiin wi sàqee. Nee na weeru koor nag ci la taw bi wàcc, mooy taw bi yërmande bi. Daan wax ci xikmaam yu am solo yi di wax ne: ama rajabu fa shahrul bazar, amma sha'bana fa shahru zara, wa ramadana shahrul xisaad, ay xisaadu nicmati. Nee na weeru rajab mooy weer wi ñuy jiyee, weeru sha'baan mooy weer wi ñuy baye, weeru koor mooy weer wi ñuy góobe, mooy weer wi ñuy góobe xéewali suñu borom tabaraka wa taala. Daana wax ne itam ramadaan mooy laa ilaha illa allah, rabihul awal mooy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari baat yooyu ni ñu amee solo, mooy weeru koor moo taxaw taxawaayu turu Yàlla wu màgg woowu, laa ilaha illa allahu. Nee na rabihul awal muy gàmmu moo taxaw taxawaayu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu masaa ñëw moom, ni ma ko waxee ci ab tàmbali, day jàpp ne ganam la, gan ak ganam la. Junj na ko ci lu bari ci ay waxtaanam. Kon xam ne mas naa woo maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko damay am gan bu tedd, bëgg ku ma ko teerul, bëgg ku ma ko teralal. Wax nañ ne mu dem këram, lépp lu fa baaxoon rek mu jël ko andil sëriñ bi. Sëñ bi ne ko weeru koor wii di ñëw laa wax. Ba dañuy wax ne cosaanu ndogu yi sax foofu la bàyyi ko, ci ndigal loolu mu ko joxoon. Gis na itam ci gànnaar mu xëy 28 fan ci weeru baraxlu, waaj waajtaay wu yéeme yéeme yéeme, toog di jàngaloo mag ñi alquranul karim, di leen berndeel, di leen wax damay am ñaari gan, genn gi moo may teerul gi ci des. Bañ demee ba yoor yoor bi dëgër, wax na ñu ñëw ne ko soxna Xadi Jóob gànnaar kat andi na fi gan, muy soxna Asu Gaawaan. Mu ne hakaza ummul muminin, Aïcha ngi doon ummul muminin, moo may mooy gan gi ma leen doon wax, moo may teerul weeru koor wi. Loolu kon gis nañu sëñ bi moom fu masaa nekk rek ma ngay bàyyi xel weer wi. Day weeru bari ay ngëneel nag woo xam ne jar na teeru, jar na teral, jar na tatagal, jar na ganale. Weer woo xam ne ak njëlbeenam yërmande Yàlla la, ab diggam njëggalu Yàlla la, ak mujjam gore ci sawara la. Weer woowu Sërica bu rëy lay àndaale, sërica boo xam ne yërmande Yàlla, njéggalug Yàlla ak gore ci sawar. Weer woo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaa ñëw day wax ne: ataakum shahru ramadan, shahrun mubarakun, faradallahu azza wa jalla alaykum siyaamahu, fihi tuftaxu abwaabu samaa wa tuxlaqu fihi abwaab aljahim wa tuxillu fihi marad sayatin wa fihi laylatul qadri xayru min alfi shahri, man xarama xayruhu faqad xarama. Yonent bi daan wax ne weeru koor dikkal na leen, weeru koor weeru barkeel la, Yàlla farataal na ci yéen ngeen woor ko. Bu ñëwee day ubbi bunti asamaan yi, day tëj bunti sawara yi, day jéng kuuyi seytaane yi. Am na guddi gu ne ci moom ñu koy wax laylatul qadar, moo gën 1000 weer. Képp ku xoole bañ xañ la yiwu weer wii, perte nga àdduna ak àllaaxira, Yàlla xañ na lépp. Képp ku xoole bañ xañ la yiw wi, jàppal ne yow ku ñu xañ nga wépp yiw. Boo demee ci imaamu Nawawi bi muy sarxo hadis bi, dafa wax ne baat bi ci rot muy tuftaxu fii abwaabu sama, suñ borom day ubbi bunti asamaan yi. Niñ ko xamee, maanaam jaam bi ay jëfam daa mën a bari ay sikk, ndax ab jaam moom daa matut. Léeg-léeg nga jëf ba noppi sikk yu bari bari am ci. Wa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha lahzatun xaqira. Bari waa na jaam Yàlla gu bari gendiku bu tuuti yàqu. Mooy dañoo wax ne ci asamaan yi juróom-ñaar daa am ay poste contrôle yu fa nekk yoo xam ne dañuy contrôler jëfi jaam bi. Buñ ci gisee bëgg àdduna, dañ koy delloo jëfam. Buñ ci gisee ngistal, dañ ko koy delloo. Buñ ci gisee déggtal, dañ koy delloo. Luñ ci gis ci loo xam ne lu jaadul la, dañ koy delloo jëf ji. Nee na weeru koor nag amul loolu, dañoo ubbi bunt yi, maanaam poste contrôle yëpp ña fa nekkoon dañuy tuxu, dañuy dem. Jëf ji ñëw day yéeg, suñ borom daal di koy valider. Kon mooy mawsimul xayr, maanaam période yiw la, période boo xam ne dañu ko war a occasionné yiw la. Li ñuy wax promo ci suñu jamono ji, nga xam ne léeg-léeg nga xëy sa téléphone bi sonné, nga gis ab message ñu ne la tey kat ku jënd nangam ci crédit nañ la may nangam. Weeru koor weer wépp loolu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na: kullu amali ibni aadama yudaafu bi ashri amsaliha. Jëfi doomu aadama yépp dañ koy ful 10 yoon. Bu jëfee benn, ñu ful ko ba muy 10, ba ci 700 yoon, ba mu des weeru koor. Neen weeru koor moom amul loolu. Saa borom daa wax ne: assiyaamu lii wa ana ajzi bihi. Koor maa ko moom, man Yàlla maa koy fayal sama bopp. Maanaam idaafa gi mu ko idaafa ci boppam, nga xam ne li mu wax ne man maa ko moom, xam nañ ne Yàlla moom moom lépp. Waaye li mu jëlaat wax ne weeru koor man Yàlla maa ko moom, maa ko féetewoo, jëlaat sars ne man maa koy fayal sama bopp, du ma leen boole kenn, yéen ñiy war, man Yàlla maa leen di fayal sama bopp. Loolu rek doy na sëkk ci ngëneelu koor. Loolu hadis bi Tirmisi nett dafa wax ne: futixat abwaabul janna falam uxliq minha baabun, wa yunaadi munaadin: yaa baaxiya alxayr aqbil, wa yaa baaxiya alchar aqsir, wa lillahi itqaun min annaari, wa zaaka fi kulli layla.
Allahu, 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 Allah.